Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk internet yi, salaamaaleykum yéen ñi sogoo Sigo TV, yéen ñi bëggee Sigo TV. Ñi ngi nii mbaaw seeti fi kan kuñ naan Eumeu Sène. Eumeu Sène, Eumeu Sène diggante moo kan, diggante moog Lac de Guiers 2. Ñu ñëw seeti ko ndax Yàlla dem nañ dañoo bëree woon combat bu njëkk ba. Bañ bëree combat bu njëkk ba, Yàlla def lu gën mooy ñu match nul. Ñu defaat ko, dabalewaat ko, Eumeu Sène daan Lac de Guiers 2. Léegi dañoo nekk ci match de confirmation. Léegi Eumeu Sène ba xam day daanaat Lac de Guiers 2. Ah, loolu Yàlla. Bu dee aw Lac de Guiers 2 ba xam day jël si revanche am, loolu Yàlla. Léegi yéen gars yi, ñu ngi nii kër Eumeu Sène. Léegi dama bëgg ñu dugg xool ci biir, xool ambiance, xam nga, xool gars yi ak Eumeu Sène nan lay génnee ci biir, ah, ak nu muy demee biir làmb ja. Ak Seydou aja ñu dem fa.
Waaw, dellu ziar.
Na ngay tey.
Waaw, sant Yàlla bu wër.
Waaw, mais tey dañ ne yow na nga gisee Eumeu Sène ak yow na nga waajalee Eumeu Sène ak yow na nga sant moom lay duggee ci biir làmb.
Eumeu Sène duggam làmb daf maa génn liku. Koo topp sa premier combat yaag ma faal sëy ba indil ma roi des arènes. Kon topp Eumeu Sène daf maa génn liku. Dama ne la tey combat Eumeu Sène bi pour population yi may seetaan ñu dégg ma. Tey kooku Lac de Guiers teg palaasu Yàlla. Tey man ak moom la ci digg géew bi. Borom kagul boobu. Te ñëpp xam nañ ni jigéen bu gis baax waroo julli, waroo julli. Billaay tey dina xam ni maa ko gën a nekk ceddo fuuf. Defuma kagul, du man, kooku dem na. Ki def kagul dem na. Waaye non, non, man soluma kagul, kooku dem na. Dañu jël yëpp jox ko. Mais daal li may déclarer mooy képp bépp sénégalais buy dem stade nga am ak feebaru hémorroïde, jarul nga ñëw ci stade bi, parce que ñëpp xam nañ ne Lac de Guiers day yëngal hémorroïde.
Waaw, léegi yow est-ce que xam nga ni yow instant ñu toll nii, ah, yéen Géejawaay dugg ngeen ko duggaat fa, te Yàlla saa yoo leen jëflante ak ñoom Yàlla def lu gën, ngeen daan leen wuñ ci seen kaw. Léegi yow pour yéen ni moment bi ñu toll nii, te gis naa ni Lac de Guiers 2
Géejawaay dañuy daanante, non, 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 bañ naa loolu. Géejawaay dañuy daan waa Pikine, waa Pikine di daan Géejawaay. Du ma toppati mbër, mais xamul ni kii nii bis boo ko laalee, waxuma Lac de Guiers de, bis boo ko laalee su ma la waxalee te li may sama wax day sol tubéy, du ma sosalaate. Barki démb nag maa ngi wax sénégalais yi ñu dégg mag bi muy wax Eumeu Sène dafa def sortie mu ne man daan naa Pathé Baldé, moom Lac de Guiers, man nangul ko ko, daan na Pathé Baldé, mu ngi ko daanee rond point Ngaparou. Mais bu muy daan Pathé Baldé fa la Zil Baldé daanee Bombardier, te mbapat boobu Bombardier amagul licence. Kon Lac de Guiers ñaata at nga am?
Léegi yow laajaat nañ la, Lac de Guiers ñaata at la am?
Voilà, Lac de Guiers mun na, ma wax la mu dëgg rek, Lac de Guiers mun na jur Balla Gaye. Mook suñu mook papa Double Less magante wuñu. Na nañu bàyyi ki ñuy naan mag la.
Waaye sax xam nga lenn, Lac de Guiers 2 instant ñu nekk nii am na confiance, confiance bu bëri beeg ak te pare na. Te yow instant ñu nekk nii, est-ce que yow leer na la leer Yàlla ni yow biir géew bi boo leen duggee teg yow pare nga ci lépp, pare nga ci
Lii xew biir géew ba, lii xew biir géew ba, Yàlla suñu borom moo ko xam. Pape Sarr xamu ko, mais xam naa ni suñu mbër pare na.
Est-ce que xam ngeen lenn, Lac de Guiers 2 nen daa ñëw pour jël ci li ko lu mooy la Eumeu Sène.
Lac de Guiers, attends, Lac de Guiers bi mu dalee bëre ba léegi wan ma ban combat la génnee stratégie bu baax ne day ñëw song mbër mi daan ko, amul.
Loolu yéen lañ koy laaj.
Mais loolu dafa amul, mais ñun déggoo lu ma la wax, Lac de Guiers fu mu munti taxaw ci stade bi, fu mu munti taxaw, Eumeu dina ko fekk, dina ko jël, dina ko daan.
Waaw.
Lac de Guiers, Lac de Guiers du bërekat. Yàllaa ko bindee noonu. Xam nga moom ban mbër la. Moo tax képp kuy bëre moom da war nga koo bàyyi xel. Lac de Guiers du bëre. Da lay bàyyi nga bëre, ci sa kaw bëre mu daan la ci. Lac de Guiers am na doole. Njool la, man ba ma ko njëkkee gis dama ne woon kii ku mbër mu jàpp du taxaw ak yow, mais Lac de Guiers Yàllaa ko bindee noonu. Bu bëre, boo bëreek moom Koungheul la jëm ak yow, Koungheul, xam nga Koungheul mu nga wetu Tamba, fa la jëm ak yow.
Ama wàccoo naa ñun, Lac daan naa ko. Jàpp naa tànk bu dëkki mu toog. Tey dama koy cabaxal mu jaaxaan rek.
Non, Eumeu moom pare na fi mu toll, dem jekli rek moo des.
Dem jeggali moo des.
Waaw.
Te am ngeen gëm-gëm ni bu demee dina jeggali gan gi?
Da koy jekli incha allah. Lim ñu wan moom mooy loolu moom, te xam naa ne loolu lay wane sax bu jour bu yeggee stade.
Xanaa kontaan rek, xam ne pare na, mooy loolu. Ki ñu koy boole Lac de Guiers du mbër, kooku moom mosul bër, day daw ba daan rek, waaye du def benn effort, kooku du mbër. Kooku bu ñuy lim mbër waruñ ko ci boole, kooku défenseur la, na ko équipe nationale jël. Aliou Cissé na ko jël mu doon défenseur équipe nationale, du mbër.
Kontaan nañ ci yéen, kontaan nañ ci yéen. Waaye Ousseynou, ñoo ko gisandoo, ñoo ko gisandoo. Gi nga gars yi, gi nga supporters yi, gi nga fans yi, gi nga ñi nga xam ne ni ñooy bëggee Eumeu Sène. Dégg nga lu ñu wax, ñoo ko déggandoo, ñoo ko gisandoo.
Waaye lamb daa dem, Yàlla daa dem ni ne reenu ñàmbi la, fu na lay damee te fu na lay fàkkee. Te ñun de luy xam ci digg géew ba ñun xamuñu ko. Ñun suñu mbébéb la ñu am ak suñu sabab lu dégg nga lu gaa yi wax. Léegi ñun nañ déglu tey seetaan. Léegi nañ dugg ci biir ñu xool Eumeu Sène nu mu nekkee ak nu mu diggee ak ñu xool nan lay génnee. Ah seen ñoo gisandoo de, gi nga gaa yi ngay taal. Gaa yi ñu ngi taal taal bi, ñu ngi koy xam nga te xamuñu taal bi lu tax ñu war kaa taal xam nga. Tey sax léegi nii lamb ji toll na foo xam ne ah ñoo gisandoo daal, ñoo gisandoo mi ngi nii. Waaw, ba ñëwee ba léegi nag gisaguñ Eumeu Sène, génnagul, xamaguñ fu mu ne, xamaguñ ci lu mu ne. Tey sax xam nañ nag mi ngi ak ay mbokam di préparé, mi ngi ak ay mbokam di waajal xam nga. Gis nga. Waaw, soxna saa ngi nii. Waaw, soxna Eumeu Sène saa ngi. Waaw, dama ne soxna saa ngi nii. Waaw, soxna saa ngi dëgg du suukar. Waaw, xuja mooy jabar Eumeu Sène xam nga, daal dina def mul fam, daal di jàppale borom këram ci bis bi. Waaw, laal kurusam tey ñaan. Waaw, ndax àdduna ku fi ñeme ku ne wala ku fi avancé ku ne, jigéen sa wet, jigéen a ngi sa wet te xuja ngoog di dem. Waaw, ñoo ko gisandoo, taal baa ngoog, ñu ngi koy xamb, ñu ngi koy xamb, gaa yi koy jafal boobu ba léegi. Waaw, te xamuñu lu waral lool. Taal baa ngoog, gaa yaa ngi koy xamb rek, taal baa nga de. Waaw waaw.
Monsieur la daan. Waaw, mu ngi arrêté.
Mu door arrêt. Ah, arrêt met na de. Mu door arrêt. Kontaan naa sa teewaay de. Ni ngeen si ngir jàppale ko Eumeu Sène seen doom. Xam nga léegi dañuy ñëw jàkkaarloog suñu yaaboo yi, laaj leen ñoom nan lañ gisee seen doom ak tey nan la ñuy ñaanalee seen doom ak nan la ñuy waajalee seen doom ba ñuy dem. Salaamaaleykum yaabooy, ziar naa leen de. Yaabooy, na ngeen def? Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Daa mel sama yaabooy ñëw ñëw. Yaabooy, ziar nañ la de.
Delloo ziar.
Mbaa yaa ngi am tawfeex?
Waaw, maa ngi sant suñu borom.
Waaw yaabooy, tey na ngeen waajalee seen doom kii de Eumeu Sène?
Waajal suñu doom rek si jàmm ak salaam. Am ku baax la, ku jaru la, xol bi dara amu si. Xale sa mën na kaa yenda si yoon wi. Amma yaa naka Yàlla may ndam si barka Seydina Muhammad. Yaa naka Yàlla may ndam si barka Sëñ Babacar mi nu yaakaar. Amma na teey, na teey ba mu yàkkante combat bi, na teey bu teeree mooy am ndam.
Lii lépp Eumeu ko waral. Ndax dafa ñëw toxu se mbaaw, boole ñëpp ñu nekk benn. Eumeu amul xaaj ak seen si kenn. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla may ndam. Jabaram di ku baax, ote si ñu sol lii yëpp moom moo ko waral. Ñu ngi koy ñaanal ndam lu sedd guy si barki Baye Laay war may seen ay.
Lu ko gërë suñu Yàlla. Yaa booy, ziar naa la de.
Delloo ziar.
Yaa booy, naka yi tey?
Sant alhamdulilah.
Ah yaa booy, tey na nga gisee, na ngeen waajalee Eumeu Sène? Ay na ngeen gisee Eumeu Sène ak na ngeen koy ñaax?
Ñaanal. Waaw, mu góorgóorlu rek, Yàlla may ko ndam bu sedd guy si barke Seydina Mohamed. Ndax Eumeu baax na, yaru na, yëg na nit. Waaw, baaxam ak yarom moo tax ñu taxaw nii si poussière bi, xam nga, di xaar rek mu dem si yoon bu sedd guy, bisimilahi rahmaani rahim, ñëwaat si alhamdulilahi rabbi alamin. Waaw, di togg togg ak a yàq, gan yëpp ñëw, nit ñi jógee ba Gàmbi ñëw, macha Allah si barke.
Eumeu Sène de li ñu ko yebee mooy mu dem rek daan ñëw andil nu ndam li fii, ndax depuis lundi ba léegi nu ngi si waañ wi di togg a yekk, tëdd nu nelawunu ndax bëgg a am ndam rek. Moom ak jabaram ñoo tax nu def nii.
Ngeen waajalee seen doom?
Kontaan rek si Eumeu Sène. Eumeu Sène yàggu fi toxu, mais Eumeu Sène dafa mel ni fi la juddoo. Di ñu defal lu ne nag, lu ne ba noppi yëg ñu. Gis nga bu ma romboon tey, bu rombee xale sax Eumeu Sène day taxaw. Man maa samay sët dañuy sangu ji géej, mais suñu rombee day génn ànd ak xale yi dem ba géej. Eumeu Sène ndam rek lañ ko yéene, te yal na ko Yàlla may ndam si barke
Eumeu Sène boo gisee ñu koy waajal ay fan fan ñu ngi koy waaj. Waaw, Eumeu Sène dafa baax, jabar ji baaxu ja, bëgg waa koñ bi, moo tax ñu mobilisé ñuy def nii. Xoolam ni ñu koy ñaanal, ndam lañ koy ñaanal si barki sëñ Babacar.
Te ñun lébu lañu, ku ñu bëgg rek bëgg nañ la, ku bëgg suñuy doom bëgg nañ la. Hôtesse bi moo ko jënd ci loxoom ak jabaram, jox nu ko ñun ñëpp, te loo jox nit rek am na ko. Dama ne Eumeu Sène mii yàlla na ko Yàlla may ndam, te Yàlla na raw ñëpp, te mu gën ci moom ci barka yonent bi, ndam rek.
Ah, xanaa bëgg sama doom rek gañe, neel na gañe ndam li ci barke Seydina Mohamed, barke Cheikh al Islam Maam Baye ba ca Kaolack.
Yaa booy, nga xam nga ne lii dafa rëy.
Ah, ndax amaan na ne Eumeu Sène di ndaw, yéen maire yëpp ngeen mobilisé wu ñëw soutenir ko, toog ci buntu këram ak tàngaay beeg poussière bi yëpp, ngeen bëgg kaa gunge ba mu dem, ngeen bëgg a dellu seen kër yi. Yaay bay nga xam nga lii lu rëy la.
Jaral nañu ko da am da ndam li xëg si rek mbaaw, loolu rek la ñuy ñaan gox bi mbaaw.
Waa ñaanal ko rek, di ko ñaanal Eumeu, yal na ko Yàlla may ndam si barke sëñ Babacar Sy. Eumeu baax na, jabaram baax na.
Sigo TV ñuy safoo Sigo TV di bëggee Sigo TV, yéen ñëpp gi nga ñoo ko gisandoo, ñoo ko déggandoo. Gi nga suñu yaay niñ def seen i hôtesse yu baax, toog nii fa seen xaar Eumeu Sène génn, xam nga ñu teeru ko, gunge ko ba mu dem stade ba pare, kenn ku nekk dellu ci kër ya. Ñoo ko gisandoo, ñoo ko déggandoo, ñu ne yéen, ñu ne yéen waa Sigo TV ci kanam. Ousseynou, topp ñu dem ci biir xool lu fa am ñëwaat. Ñoo ko gisandoo te ñoo ko déggandoo. Daa mel ni luy jot jot na ginnaaw dere. Daa mel ni mbër mi ngi waaj a génn si. Daa mel ni mbër maa ngi waaj dugg si génn si. Waaw, yéen a ko gisandoo, yéen a ko déggandoo. Daa mel ni wërëng ba dem na këng, wax ma dem ngañ taali bàgg war mbaam. Daa mel ni càppaacoli bee ngi génn. Waaw, maa ngi jégalu. Waaw, daa mel ni càppaacoli bee ngi génn de. Waaw gars yi, laay leele laa mi ngi commencé xeeñ neex de. Eumeu ngi waaj a génn. Waaw, Eumeu Sène ngi génn pour waaj a dem esat, dem lijjanti lu mu war a lijjanti. Ey, laay lay le laa. Waaw, instant yi Eumeu ngi waaj a génn, Eumeu ngi waaj a départ Mbao jubale esat. Ñoo ko gisandoo te ñoo ko déggandoo. Gaa yaa ngi. Waaw, ñu ngi koy lijjanti, oto yaa ngi dem. Laay lay le laa, mbokk yaa ngi dem, supporter yaa ngi dem. Eumeu ngi waaj bu barki yonent bi. Ay waay, xoolal lii. Ay waay, lambu tekkeeti na waay. Gaa yi namoon nañ lii, gaa yi namoon nañ lii. Ay lambu tekkeeti na. Xoolal ambiance lamb. Gaa yi dañoo namoon lii, gaa yi dañoo namoon ambiance lamb, gaa yi dañoo namoon dundu plaisir bu mel nii. Oto yee ngi génn, oto yee ngi dem, te Eumeu Sène a ngi waaj a génn. Laay lele laa, ma ne ko lu woon doon lu waay doon jaaj léegi mu lamb, ndax lamba tëddee nii, lamba mel nii. Wala génn ay lamb rek, wan say dëkkandoo ginnaaw, wan say soppe ginnaaw, jubale esat fu seen yéene dem jëflanteeg kii ñu naan Lac de Guiers 2. Waaw, ñamoon nañ ko, neex na, bàyyi naa ko amul fenn. Eumeu Sène nee na ñam naa ko, neex na. Sondel yaa ngoog, ah surtout sondel yaa ngoog. Eumeu Sène porte boobu la war a génnee, foofu la war a génnee jubalee esat. Oto bu noir bi la war a dugg. Oto bi ñu fàttali leen ko ne ko Yaya Jammeh bi la ko mayoon. Ñoo ko gisandoo te ñoo ko déggandoo. Ah, Eumeu Sène ngi waaj a génn. Gaa yi ngay defar li nga war a defar. Dañuy réglage si buntu kër gi, ñu ngi koy def. Laay lele laa, accompagnant yi jiitu nañ ko, ñu ngi koy lijjanti. Eumeu Sène a fi des ak staff bi ak mbokk yi ak jege ñaale yi. Waaw, ñoo gisandoo te ñoo ko déggandoo. Lamba ngi Sénégal dañoo nam lii, ñu ngi def dernier réglage yi. Waaw, ñu Eumeu Sène ñu ngi waaj a génn buntu kër gi, ñu ngi fay def débat débi, di fa def li ñu ko war a def. Waaye taal bi boobu léegi de nu mu ko gisee woon noonu la mel. Ñu ngi koy gën a jaxam, mi ngi gën a jaf, ñu ngi koy jafal. Taal baa ngi for naa ci yooyu bëy sax ñu ne ma du fay ba lamb ji ni muy jeexee. Xoolal lool rek, gaa yi ngi yor saaku yi. Oto bii la Eumeu Sène war a dugg. Eumeu Sène ba oto bi nga avancé. Oto bii la war a dugg, oto bi la mbër war a dugg. Laay lele laa. Waaw, oto am na oto bu génn, oto yi am débat débi génn na. Laay lele laa, ñoo ko gisee, ñoo ko gisandoo. Pick-up bi am na xarfa fuufa, xarfa xuufa yeeg lépp a nga fa 16. Ah, ñoo ko gisandoo. Ah, débat débi. Ah, lamb ngi nii. Gars yi dañoo namoon ambiance lamb, dañoo namoon xarfa fuufa lamb.
Dañoo namoon débat débu lamb. Waaw waaw, ñoo ko gisandoo, mi ngi nii. Xam nga ne lii mun ta ñàkk ci réew mi. Suñu sport national muy lamb. Xar fa xuufa yaa ngi, débat déb yaa ngi. Ñi ngi waajal pour dem stade. Ñi ngi waajal pour dem stade. Eumeu Sène génnegul, ñi ngi sotti ndox yi. Ñi ngi sotti ndox yi, nee nañ na tooy. Ah, ñi ngi roose koñ bi. Ñi ngi sotti ndox yi. Waaw, ñi ngi ci buntu kër gi. Buntu kër gi gaa yi ngi def dañu réglage yi. Ñi ngi def sangat yeeg xar fa xufa yi. Ñu ko gisandoo. Oto baa ngi. Oto bi moo yeb xar fa xuufa yi. Oto bi moo yeb cumbukaay yi. Oto bi moo di yeb galaaj yi. Ah, lamb ngi. Sénégalais dañoo namoon lii. Sénégalais dañoo namoon lu mel nii. Sénégalais dañoo bëgg lamb. Ñoo ko gis. Laay lele laa. Cumbukaay yi daa mel ni yu war a dem sax yemb na. Cumbukaay yenn yi yemb na, mi ngi nii ci kaw oto bi. Eumeu Sène daal la ci des mu génn pour gars yi jubale stade. Ak ni muy demee biir stade, ak ni muy duggee biir stade, ak Eumeu Sène lu muy. Gars yi génn nañ. Gars yi gi nga supporter yi ñu ngi yëngal. Laay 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 laa, Eumeu Sène yi waaj a génn. Am na ko yor leget. Leget yi daa mel ni biscuit la am ak suukar. Xujaa ngoogu jabar Eumeu Sène. Mi ngi teeru jëkkër ji, mi ngi teetu jëkkër ji, mi ngi gunge jëkkër ji. Laay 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 laa. Ay waay lamb. Lambay lu doy waar. Xoolal lii. Génn bàyyi say njaboot, bàyyi say mbokk fa sa jubale wala fa sa ne dem stade. Supporter yi dëggal ko ne la ñuy yëngal. Laay supporter yi ngi yëngal lu neex. Waaw, cey mbër, cey lamb. Gaa yi namoon nañ ko. Ngeen kër gi xuja. Jabar jaa ngi ci buntu kër gi. Laay la xam naa day waaj a tàggatoo ak moom. Eumeu génn na. Eumeu ngi ci buntu kër gi. Laay la la la, mbër a ngi ñëw. Laay waay. Jabar jaa ngi foofu di wax, di def ak moom ay waxtaan. Tyson 2 ci wet bi. Ñu mu war a àndal ñëpp ànd ak moom, maa ngi soog ko benn leget. Ay waay. Cey lamb. Lamb a ngi nii. Ay waay, lamb a ngi nii. Eumeu Sène a ngi génn, ñu ngi koy sotti ay débat der. Ay débat deb. Ay Eumeu. Ay waay, Eumeu Sène a ngi génn. Gaa yi yëngal. Ay mbay. Tey ngeen gis loolu mus a gis. Tey ngeen gis loolu mus a gis. Tey ngeen xam ne fu lamb nekkoon ba léegi jógeegu fa. Ñu doon wax lamb dee nañ. Ñu doon wax lamb dee na. Tey nañ xool. Ñu doon wax lamb naat saay na. Tey nañ seetaan. Lamb ngi fi mu nekkoon ba léegi, Eumeu Sène a ngi cabi cabi. Ay waay. Dégg supporter yi. Ay Eumeu Sène a ngi ci. Waaw. Eumeu Sène. Laa ilaaha illallaah. Ay waay, lii lu mu doon. Cey mbay. Waa mbër a ngi nii. Laay la la laa. Mbër a ngi waaj a génn, wéer génn na si buntu kër gi. Mbër a ngi waaj a dugg ci oto bi. Mbër daa mel ni ci pick-up bi lay dugg de. Ay mbay. Lamba ngi nii. Ñu doon wax lambu dee na. Tey nañ seetaan. Ñu doon wax lambu naat saay na. Tey nañ seetaan. Ñun lamba suñu sport national. Ñun lamb bu nu ñoo dem bàyyi ko ginnaaw. Mi ngi saxaar. Ñu ngi taal foofu. Eumeu génn na. Eumeu génn na. Ay waay, maa ngi ñëw. Maa ngi ñëw. Maa ngi ñëw. Maa ngi ñëw. Laay la la laay. Ay mbay. Tey ngeen gis loolu mu gis. Diggante Eumeu Sène ak Lac de Guiers 2. Fan ci arène nationale bii di Pikine. Daaw kaso meeg teg loolu. Waaye maa ngi nii. Maa ngi dugg jore bi. Ay waay mbay. Ay mbër. Mbër a ngi nii. Mbër a ngi nii. Laay la la la, dugg na ci pick-up bi. Tey lamb. Tey lamb tekki waat. Tey ngeen gis loolu mu gis. Ñu ngi ci dimanche 4 avril. Fii ci kër Eumeu Sène. Fii ci Mbao. Eumeu Sène ngi ci oto bi. Tey ngeen gis loolu mu gis. Tey ngeen xam ne lamb gi fa mu nekkoon ba léegi.
Lambu teewut lambi tekki wan na ay Gaston la tegalan na lamb ay lamb. Eumeu Sène a ngi dugg na joto bi, ñu ngi waaj dem. Supporter yi ngi wax, ñi ñaan a ngi ñaan, ñi jooy ngi jooy, ñi triste ñu ngi triste, ndax xam nga ne li dafa métti. Lamb ngi ay añ na ñaañi dem nañ lépp, ñu ngi waaj a jubale stade. Waaw wala waaw mi nii waay waay kaa xool Ousseynou Eumeu Sène a ngi saraxe ay xaalis, Eumeu Sène a ngi saraxe xaalis, waaye mbër a ngoog, mbër a ngi saraxe xaalis, mbër a ngi saraxe, mbër a ngi saraxe ay mbay, mbër a ngi saraxe ay waay, mbër a ngi saraxe, mbër a ngi dem, mbër a ngi dem, mbër a ngi dem ay waay. Cey lamb tey ngeen fekk, tey ngeen gis loolu Moussa gis diggante Lac de Guiers Eumeu Sène. Ay mbër yaa ngi dem, xoolal ambiance bi, xoolal lii, say mbokk, say njëgënaale, say xarit, say doomu ndey, say mbokk, say xarit, say njëgënaale, say doomu ndey, say doom, say rak, ñëpp topp sa ginnaaw nii di la soutenir. Lamba met ay lamb, lamb ngi nii, lamb tekke wan na, lamb cosaan la, dafa baax suñu réew. Ñun lamb mënul ñàkk si ñun. Barke yonent bi, xoolal waa koñam, xoolal gars yi dañ koy teeroo, xoolal maire yi, xoolal xale yi, xoolal ay dëkkaalaalam ñi nga xam ne ñoom la dëkkal ci koñ bi, dëkk bu rafet te dara ñaawut. Ñu ngi nii di ko tet, di ko teeru pour mu dem stade. Daa ba ñi ku leen di xam ne ndam, ñi ku leen di xam ne confiance, ñi ku leen di xam ne ñii ñuy jooyee ngi jooy. Waaw xoolal lii, ay seen sama ci nekk cameraman bi, yow doo nit billaay walaay. Mais xoolal dëkkandoo yi, xoolal am di jàmm yi, ñëpp a ngi nii, ñëpp a ngi nii di waaj a dem. Maa yëg ci pick-up bi, laa ilaaha illallah, lambu tekki war na. Te yéen a ko déggandoo, ñu ngi nii en direct ci buntu kër ñoom, buntu kër Eumeu Sène. Yaa ngi fan yi, yaa ngi xale yi, yaa ngi champion yi, ñu ngi ñëwee barke yonent bi, ñu ngi may buux. Waa léegi Eumeu Sène, waaw ñu ne ak yéen, maa ngi naan leen à tout à l'heure, à tout à l'heure foo reef ci kanam, ñu ne ak yéen en direct sur stade, ñu ne ak yéen ba stade, kontaan nañ ci yéen. Mbokku téléspectateurs yi, ñoo la ñëwalagum lii pour l'instant, di si kanam raw li bët. Ñu ne ak yéen, xaar leen ñu en direct ci Sigo TV, en direct ci lamb ji fee ci arène nationale, diggante Lac de Guiers 2 Eumeu Sène, diggante Lac de Guiers 2 Eumeu Sène, Lac de Guiers 2 Eumeu Sène. Ndax Eumeu Sène ne woon na ko dama koy dabaliwaat, Lac de Guiers na ko déedéet. Kon tey la ñuy xool confirmation bi ak waaw waaw Ousseynou, xoolal lii, xoolal lii, xoolal xale yi topp nañu Eumeu Sène, ñu ngi daw. Eumeu Sène jaral na lu ne, lamba met ay mbër mbër. Tey ngeen ko loolu musa gis. Range baa ngi, range Eumeu baa ngi, gaa yaa ngi ci jege ñaale Eumeu Sène yi, dëkkandoo Eumeu Sène yi, mbokk Eumeu Sène yi, staff baa ngi ñoo gisandoo. Grand bi ziar na la de. Xoolal fan si, xoolal supporter yi. Eumeu Sène oto bii la Eumeu Sène nekk, Eumeu Sène oto bii la nekk. Xoolal boy, xoolal ni nga bëggee, xoolal ndeysaan. Ay waay Ousseynou doo nit dafa nawo maa ngi dem, oto bii la Eumeu Sène nekk. Xoolal
Waaw tey jii. Waaw dañoo bëgg a Lac de Guiers ragal la. Ragal la, dañ koy dóor mu daanu.
Waaw ñoo ko déggandoo, ñoo ko gisandoo. Di ngeen lu xale yi wax, di ngeen lu fan yi wax, di ngeen lu dëkkandoo yi wax, di ngeen lu am ni jàmm yi wax. Xoolal gaa yi, xoolal gaa yi. Waa gaa yi, waaw noo gisee sax waay?
Waaye ñu ngi sant wér.
Te yow wasaan nekk nii nii nii, yow la ngay sa boo leen yab sa waay loo koy yab ay loo koy wax?
Dal rek. Waaw, parce que xam naa sama mag bu baax. Xam naa ko. Ñun du ñu ray ragal. Sëriñ Samba Xoyaan yëpp ak kenn du si ragal. Barke Serigne Touba, ndam rek.
Waaw kontaan nañ ci yéen, bëgg nañ ci yéen. Waaw grand bi ziar naa.
Waaw, mais maa la yokk ziar sëñ bi. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Ah, Pape Doudou.
Waaw yow tey na nga gisee Eumeu Sène ak yow na nga gisee lamb ji ak yow boo koy wax la nga koy yab en tant que. Laa la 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 Barke xoolal lii cey mbay, xoolal lii, xoolal lii, xoolal lii. Laa ilaaha illallaah. Ay waay li neex na, ay waay li sedd na xol. Li lamb rek a ko mën, li lamb rek a koy def. Xoolal lii ndeysaan, Eumeu Sène a ngi dem, Eumeu Sène des na, oto Eumeu Sène bi ñëwagut. Laa ilaaha illallaah, oto baa ngi, ay maa ngi, mbër a ngi nii. Laa ilaaha moo dëgg ci pick-up bi. Ay lamb, cey lamb, li lamb rek a ko mën, lamb rek a ko attan. Xoolal ndeysaan, laa ilaaha illallaah. Seen doomu ndey gunge ko pour mu dem stade.
Fallu Mbàkke, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Yaa ngi dégg dëkkandoo yeeg am na jàmm yi, xarit yi, doomu ndey yi, ñëpp dégg nga lu ñu wax, ndax kontaan nañ ci seen mbër, gis nañ lu mu leen defar, ñoo ko déggandoo te ñoo ko gisandoo. Waaw, Ousseynou, Ousseynou lamba ngi, Ousseynou lamb dekkeeti na. Ousseynou, Ousseynou, ñu ngi en direct sur Sigo TV, ñu ngi en direct sur Sigo TV. Yéen ñu koy bëgg di ko safoo di ko namoo. Ousseynou lamba ngi, Ousseynou lamb ci la lébu xaj. Ousseynou gars yi dañoo namoon lu mel nii. Ousseynou gars yi dañoo namoon tëgg woon lamb, ñoo ko gisandoo te ñoo ko déggandoo. Ñu ngi nii biir kër ñoom ama kër Eumeu Sène Mbao, en direct sur Sigo TV. Kontaan nañ ci yéen, bëgg nañ ci yéen, yéen mbokku téléspectateurs yi. Xam nga yéen bu leen ragal dara te bu leen kontaan dara. Dégg ngeen lu fonction yi wax, dégg ngeen lu njëgënaale yi wax, lu dëkkandoo yi wax, yéen ñëpp ñoo ko déggandoo. Léegi kontaan nañ, ndam ñu leen jox ànd rendez-vous en arène nationale. Ñu ngi leen jox rendez-vous léegi ci arène nationale ba en direct sur Sigo TV, ñu wane fa lamb ji. Ñun ak yéen, ñun ak yéen ci kaw ci kanam, dawuñu dara te lu leen bëgg Yàlla na jàmm. Ñun yéen a tax ñuy liggéey forever. Fi gars yi kontaan nañ ci yéen, yéen a ko déggandoo. Yaay booy kontaan nañ, bëgg nañ. Ndeysaan seen puusal oto bi tuuti, dama laa bëgg raari sama cameraman. Kontaan nañ ci yéen. Kon Ousseynou kontaan nañ, merci.